Ne maa ngi ñibbi si biig, mais bu ma nekkee foofu dama sant Yàlla. Nu ma santee Yàlla, ndaxte dama ne dëgg-dëgg président am na vision, ndaxte bu muy wax mixam bi ak accès universel, muy ñaari levier yu nga xam ne mooy pilier plan Sénégal émergent, loolu dafa leeroon, ndaxte jamono yii ñu toll xam ngeen ne foofu ñoom ñu ngi ci problème mu déficit, maanaam dañuy nar a manqué ci hiver bii di ñëw courant. Ñu dégg leen ñuy wax nu ñuy nar a organiser délestage bi bu naree yegg si, nu ñuy nar a def ak yooyu, lu nga xam ne ñun presque fu mu toll nii dépassé nañ ko, ndaxte si taw yii weesu gis ngeen ne poste Hann bi nga xam ne mooy poste bu gën a mag Sénégal dañ ko perte, mais nit ñi ñàkk ñu courant sax lu mot 2 fan. Donc loolu dafay wane fi nga xam ne moom la président jëlee courant ba fu mu ko indi tey. Quelle que soit situation bu ñu mun a am, am nañ niveau de sécurité boo xam ne dinañu permettre du yàgg ñu defaraat, ñu delloo ci courant bi. Te loolu nag suñ ko munee am ba mu taxawee nii, c'est parce que président vision dafa leer. Moo tax maa ngi koy sant di ko gërëm si li nga xam ne permettre na ma ñi nga xam ne doomu Kaolack laa, ma mun a ñëw participer ba dëggal ba taxawal gis-gis boobu noonu nga xam ne war na si am wàllu courant. Ba nga xam ne bu ñu gisee ñi nga xam ne si loolu la ñuy waxtaan, ñun ñu xam ne lii dëgg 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 toll na fu nga xam ne ñun weesu nañ. Loolu nag bu amee dañ si sant président di ko wax ne vision bi taxaw na. Si wàllu électrification rurale bi nag damay rassurer rek waa Kaolack yi, ndaxte bërki démb ak société américaine boobu di Weldi Lamone analyse nañ kii bi, dinañ indi 100 millions de dollars. MCA yi dinañ indi presque 65 milliards pour wàllu lam, 65 milliards pour def wàllu courant. Kon loolu noonu di rassurer pour wax ne président gis-gis boobu mu amoon ba ne dafa bëgg 2025 xanaa sénégalais bu ko bëgg mun a jot ci courant bi, loolu ñu ngi ci. Te maa ñu ngi visité naa aussi benn société allemande boo xam ne mooy fil yu mag yi nga xam ne dañuy traversé, mooy réseau haute tension bi di traversé dëkk yi yëpp. Am nañ technologie bu ñuy war a indi Sénégal, visité naa ko, nga xam ne bépp dëkk bu ñu romb dinañ mën a wàccee fil bi rek ñoo jox la courant. Loolu noonu yëpp dafay wane ne président gis-gis bu mu amoon si wàllu courant dañ ko taxawal te ñu ngi si, te incha Allah Yàlla dinañu si may ndam. Commencé na Eiffage, commencé na, mooy poste Touba boobu noonu ñu nga xam ne defoon nañ ko si màggal gi. Weldi Lamone yaakaar nañ ne fii ak mois d' octobre dina commencé. MCA tamit commencé na parce que études yi avancé nañ bu baax, et loolu buñ koy xool plusieurs milliards la. Weldi Lamone 100 millions de dollars, Eiffage 65 milliards la, MCA c'est presque 600 millions de dollars. Donc voilà autant de projets yi nga xam ne dëgg-dëgg président taxawal na ko pour traduire gis-gisam te mun ñu permettre ba ñu yegg ci accès universel. Senelec moom taxawaay bu mu ci war a am rek lay dem, parce que ñun mission service public lañ yore. Mission service public nag, comme nu ma koy waxee, ñaar la: dafa am partie technique bi ak partie publique bi. Partie technique bi ñun moom lañ yor: machine bu paan ñu ñëw defar, machine bu war a dox ñu doxal la, machine bu war a daw ñu dawal la. Léegi nag bés bu ñu demee ba mun a am yenn yooyu nga xam ne kii nañ, ñun wóor nañu ne état bi nga xam ne moo yore kaaraange Sénégal te service public moom moo yore kaaraange bi, taxawaay bu mu si war a taxaw dina si am. Le ministre de l'Intérieur day veiller, le ministre des Forces armées, généraux yëpp ñu ngi veiller ci kii bi. Kon côté boobu ñun amuñu si benn kii. Lu ñuy wax rek mooy que ni ku ci jéem a dugg da ngay tardé sa bopp, parce que léegi niveau technologie bi toll na foo xam ne lu nit def si machine mun nañ ko xam. Pour ce qui intégrité suñu installation yi nag, loolu armée bi am nañ ay méthodes ak ay kii yoo xam ne ñun duñ ko xam sax, parce que sécurité publique la, loolu ñoom dinañ ko gérer. Moo tax côté boobu amuñ si benn kii. Maintenant bés bu waree taxaw nag ba ñu war a dem fenn fi, Senelec ku ko yàqal, Senelec am na suffisamment ak ay avocats yoo xam ne dina mën a constituer wu partie civile.